Eminent Record Entertainment.
Hey.
R-Trap baby.
Yeah.
Yashi.
Hey. Whoa. Scoop. Gang. Hey. Yeah. Wow. Hey, ku tali sens nga da ngay bëgg histoire impose sama xalima ci bépp territoire. Niveau baa ngi te saxuma fi ay laaf bëgg a def rab bi waa tax ma doy waar pour mato laa lay baaw noo du ma toor borom xeli jëni ñoom ñëpp ay con dum bindu naas même bu demee gauche mën rap samay symptôme ay syndrome boo seemay ay doute foog philosophie mel ni gan seen biir raw xénophobie tàng sa namba taal ngay dégg ay jooy liir borom sa taat ni nga même boo déggee taata génn sa gel mi ñaan ma forme coach sama kiis toog bu ñu daan ma dara sot duma King Kong buñ si mel ni gaz gazelle wala citron maa ngi miroir soxlu ma ping pong ba mu kampuwul bi ci dana sama bopp bu doon ko playboy di ngeen bëri vote toujours titulaire non dama toujours ban dama nitu fii je viens de l'au-delà. Benn sa Valentine sa nekk ci février tokki di ko laaj li nga ma jox leen ay juin boo may ut di nga ma am ni nga maa ngi sama coin jar wax jeexal na année bi depuis janvier. Kon tollu na la foofu nga baal ma waay di ñaanal ñu meer bala ñu dee au nom du Père c'est pas méchant di bëggee ñu bég comme d'hab yaa ni nga on est ensemble. Kon toll na la foofu, kon toll na la foofu, kon toll na la foofu, kon toll na la foofu. Lii nekkatul guerre, baissez vos armes suñu loo ñi mu bëggul woon sans contrat lu mu tar maay dirigé bit ngay xaar waa comme ne man la ñu fal jalu sondage ñoo di jaar yoon doxul bëgg akimo brisco nga doon kaamala adimo miin piku moustique c'est pas niveau Batman vas-y mo la liiru baala la tontu bi bokkuñu jotaay li grossiste la foog ay détail ngay ñëw di boss mbi mi booy ka koto yaay li góor booy à la niveau ngeen di rap bi chaque prod tudd ma leen os bi gang chaîne tu connais maa ngi sam bendo ak mafia bi di posé te pas mooy maa ni nga da nga télé clash ay volé tu perds des points I got no time pour nekk seen der rap bi mënu raw ñëpp foo ko may mike ay markatu taat bëgg a taxaw di ñu pissé bu def lu gën a dof foog mindi bi kawe ñoo ngi si mais dañuy nangu si pet bu ñu namee bloqueur bi la ñuy luwe jël troisième barab comme système. Kon tollu na la foofu nga baal ma waay di ñaanal ñu meer bala ñu dee au nom du Père c'est pas méchant di bëggee ñu bég comme d'hab yaa ni nga on est ensemble. Kon toll na la foofu, kon toll na la foofu, kon toll na la foofu, kon toll na la foofu.
R-Trap baby.
Yashi.